أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokki Juhdu Tullaab, ginnaaw bi leen nuyoo nuyoo lislaam tama, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppe Oustaz Gora Diop moo jël siwaat fii ci jotaay bi, comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne. Waaye nañu baaxoon di ànd ak yéen seen téere bu am solo bii di Taysirul Wusul ila Hadrati Rasul li Cheikh al Allaama Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi. Mu mel ne àndoon nañ ci ak yéen ba am ñetti dars, waaye buntu mu njëkk bi daal di leen jeex. Tey nag ñu fas yéene door buntu bu ñaareel bi, te mooy xarfu daal. Baay Ñas ne: buliitu bi xubbil Mustafa alxatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi faraan wa maxtida. Mu ne man Baay Ñas, buliitu, des maa nattoo, bi xubbil Mustafa, bëgg yenent bi. Nattoof na ma ma bëgg yenent bi, yenent bi nga xam ne alxatmi moom moo leen tëj silku nubuwa, beneen yenent du ñëw ci ginnaaw. Boo xamul kooku ba léegi mooy Ahmad, Ahmada. Waaw, léegi nag avant may jàll, buliitu googa daf ko lan def fi'lu maadi mabniyun lil majhul. Lu tax? Ndaxte bokk na ci liñ jàngoon ci grammaire, fi'al bu ñëwee ñëpp xam faa'il ja, jëratul tudd. Bu la neexee nga lan def ko mabniyun lil majhul, nga nëbbu faa'il ja. Bokk na ci rek li koy waral mooy mu doon loo xam ñëpp xam nañ ku ko def. Waaw, bu fekkee ne ñëpp xam nañ ku ko def, jëratul lan ngay tudd ku ko def, man nga woo rek def mabniyun lil majhul. Waaw, comme que nag xam na ne Yàlla kese moo ko mën nattoo bëgg yonent bi, keneen mënu koo nattoo bëgg yonent bi, mu far nëbbu lan faa'il ja, ndax xam na ne Yàlla kese moo ko man. Kon bokk na ci li waral lan ñu majhuulal ak fi'al, mu doon loo xam ne ñëpp xam nañ faa'il ja. Waaw, bu ñëpp xamee faa'il ja rek jëratul lan andi bu la neexee, ndax mooy gën a gàttal wax ji. Waaw, loolu benn la ci yi nga xam ne bu ñëwee ci ab jumla, bu la neexee nëbbu lan faa'il ja. Waaye yent bi nga xam ne abil kawni moom mooy papay lan kawnu bi, wal axlaaqi mooy papay lan jikko yi. Waaw, bépp jikko bu tedd rek ci yent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam, moo ko ëppale ñëpp. Waaye yent la boo xam ne faraan bànqaas la, waaye tamit wa maxtidan ab daat la, ndaxte bànqaas mi nga jógee ci ab daat. Kon yent bi bànqaas la ci suñu maam Adama, ndax ci moom la jógee, waaye tamit daat la ci suñu maam Adama, ndax bu dul woon te moom kenn du sàkk suñu maam Adama. Waaw, ndaxte moom Ibn Arabi wax na ko lu mel noonu: yaa Mustafa min qabli nasati aadami wal kawnu lam tuftax lahu axlaaqu ayarumu maxluqun sanaaka baadama athna ala axlaaqika alxalaaqu. Soo demee feneen: wa xaaza istifaan qabla nasati aadami wa ma allahu axlaaq al ibaadi yazilu. Kon yéen bi kon même bu fekkente ne faran la ci seen maam Adama, ci moom la jógee, dëgg la, waaye tamit ba tey daat la, ndax bu woonte moom kenn sàkk si maam Adama. Bàyyi sa ca: ataani hawaahu qabla an arifa alhawa sulitu bi niiraani ishtiyaaqi ahmada. Bàyyi nee na ataani, ñëwal na ma. Lan moo ko ñëwal? Xanaa hawaahu, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ak bëgg ko. Ñëwal na ma man Baay Ñas qabla an arifa alhawa, lu njëkk may xam mbëggeel, lu njëkk may xam lan mooy bëggeel la ma mbëggeelu yonent gi ñëwal. Dafa laa bëgg wax ne kon xolam bi bëgg yonent bi boo ci njëkk, te xol nag dañ ne lu ca njëkk daa cee të. Waaw, comme ku bëgg yonent bi boo ci njëkk, leneen lu bëgg yonent ba mun ca am place. Waaw, moo tax moom nga ko gisoon mu koy wax ca kanam naan: fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa taaha habibullahi mal gayru ma wa ma. Mu ne bu ngeen ma laajee kan mooy sama soppe, kan laa bëgg, kan mooy sama sang, dinaa leen wax ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du keneen du leneen. Waaw, moom loolu wax ca kanam. Waxaat na ko tamit ne Fa wallahi ma fi lqalbi xadun li gayrihi, fa gayru rasulillahi laysa li taalama. Waaw, mu ne sama xol bi daal keneen ku dul Yonent bi amu ci place, amu ci cër. Loolu lépp kon day dëggal ne xol lu ca njëkk daa cee të. Te moom nag nee na bëgg Yonent bi ñëwal na ko lu njëkk muy xam lan mooy bëggeel. Avant muy xam lan mooy bëggeel, boobu la bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waykat bi doon wax naan: ataani hawaahu qabla an arifa alhawa, fa saadafa qalban xaaliyan fa tamakkana. Baay Ñas teg ca: suliitu bi niiraani istiyaaqi Ahmada. Mu ne suliitu, lakkeef na man Baay Ñas, ba tey nëbbaat na faa'il ja ndax xam nañ kan la. Mu ne bi niiraani istiyaaqi, ci safara cofeel Ahmada, Yonent bi. Mu ne man lakkeef na ma lan ci safara bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ma mujj jeex tàkk ci bëgg Yonent bi, bëgguma keneen ku dul moom. Baay Ñas teg ca: aliqtu bihi wannaasu fi sinati lkara, tamattaatu minhu dahra id kuntu mufrada. Baay Ñas nee na aliqtu bihi, lonku naa ci Yonent bi, waaw, jàpp na, jàppandu naa bu dëgër ca moom. Wannaasu, te fekk nit ñi jamono bu may jàpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi sinatil karo, ñi ngi ci gëmmentu nelaw, waaw, ñi ngi ci gëmmentu gu metti. Man boobu laa jàppoon ci Yonent bi, bàyyi ko sama bopp. Tamattaatu, bànneexu naa, minhu, ci Yonent bi, addahra, jamono ju yàgg a yàgg, id kuntu mufrada, te fekk sax booba kenn la woon, uma kenn ku may ñaanal ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Baay Ñas nee na man ba may jàpp ci Yonent bi di ko bàyyi sama bopp, booba nit ñi ñi ngi ci gëmmentu gu metti. Waaw, mu ne bànneexu naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diir bu yàgg. Waaw, te booba gisuma woon kenn, kenn fekkuma ca woon. Id kuntu mufrada, booba kenn la woon. Waaye wazuximtu fi hada zamani wa innani la fi xiiratin mimman yaruumu Muhammada. Mu ne wazuximtu, léegi nag ñuy buux buux loo ante ak man, di xat-xatloo ak man, fi hada zamani, ci jamono ji. Waaw, mu ne léegi la jamono neex la ñuy buuxante ak man, waaye nag wa innani, ndaka man mii kat di Baay Ñas, la fi xiiratin, maa ngi ci lan fiiraange gu metti, mimman yaruumu Muhammada, ci képp koo xam ne nee nga yaa ngi jëm a sàkku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay fiire bu baax a baax a baax. Waaw, moom ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg, ba tax na bu gisee keneen kuy jéem a bëgg Yonent bi, nee da koy fiire. Loolu exemple bi ñu ci joxee rek bu gën a yomb pour ñu mën a comprendre. Tey jii yow may déglu, boo amoon as ndaw soo xam ne yaa ngi koy labat, waaye takk goo ko, waaye nag bëgg nga ko torop, waaye nag jote goo ko takk, boo gisee kenn koo xamante ne ma ngi bëri ay tànk ca kër ga, waaw, ca kër ndaw sa, kooku da nga koy fiire. Ndax lan? Bëgg gi nga bëgg lan soxna si. Waaw, Baay Ñas mu ne nag moom itam bëgg na Yonent bi bëgg koo xam ne bu gisee kenn koo xam ne day jéem a woote bëgg Yonent bi, daf koy fiire. Waaw, moo tax mu ne wa innani la fi xiiratin mimman yarumu Muhammada. Mu teg ca: walakinnani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz alquruni li Ahmada. Baay Ñas nee na walakinnani, waaye nag man li tax sax mbir mi du ma metti loolu, li tax buuxante gi buuxante ak man ci jamono ji metti wu ma, mu ne jallaytu, dama arrivé man Baay Ñas, qabla sibaqihim, lu njëkk ñoom ñuy départ. Waaw, Baay Ñas nee na lu njëkk ñoom ñuy départ, man àgg naa fi ma jëm ba toog di leen xaar. Waaw, moo tax mu ne jallaytu, jël naa pee, qabla sibaqihim, lu njëkk ñoom ñuy départ, lu njëkk ñoom ñuy rawante, man àgg naa bu yàgg. Wa qad niltu, te am naa man Baay Ñas, tabriz al quruni, rawug mbindeef gi, rawug lan nit ñi, li Ahmada, ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man am naa ak jiitu ak gu raw gu ma raw mbindeef yëpp ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma ko may mooy lan? Avant ñuy buuxante ak man, avant ñuy rawante, fekk man àgg naa bu yàgg fa ma jëm ba toog di leen xaar. Moo tax mu ne walakinnani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz al quruni li Ahmada. Mu ne walim la wa izzu l abdi izzu malikihi fa tawcu yamini l kawnu abdan musawwada. Waaw, Baay Ñas nee na walim la, lan moo tax du ma raw nit ñi ci bëgg Yonent bi? Wa izzul abdi, te fekk lan teraangay jaam wala tedd nga jaam mooy izzu malikihi, tedd nga buuram. Waaw, jaam bu nekk na sangu buuram toll rek, noonu la ab sangam di toll. Waaw, ni ab buuram Amee sang ci kaw yeneen buur yëpp, moom dem jaam booba noonu lay amee lan sang ci kaw moroom yeneen jaam yëpp. Waaw, comme que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo lan ëpp daraja yeneen kii, yeneen yonent yi, moom tam daf laa bëgg woon ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppee yeneen yonent yi daraja, moom tam noonu la ëppee lan yeneen awliyaa yi daraja ak maqaama. Moo tax mu ne walim laa, lan moo tax du ma ëpp, lan moo tax du ma gën a bëgg, lan moo tax du ma raw nit ñi ci bëgg yonent bi, te fekk wa izzul abdi, tedd nga jaam bi, mi ngi dépendre izzu maliki, ci tedd nga buuram, ci tedd nga sangam. Mu ne fa taw yaminil kawnu abdan musawwada. Mu ne fa taw yaminil kawnu, lemu kawnu gi, yamini mi ngi sama loxo, maanaam àdduna bi mi ngi sama loxo, abdan, te fekk maa ngi nekk ab jaam boo xam ne musawadan, jaam bu ñuul la. Waaw, kon gën maa jege yonent bi jamono wala gën ma koo jege leen askan taxul nga raw ma ca moom. Waaye abdan, àdduna baa ngi sama loxo, kawnu baa ngi sama loxo, te fekk ab jaam la boo xam ne musawadan, jaam bu ñuul la, borom der bu ñuul la. Boo neexee musawadan nga firee ko lan? Koo xam ne ku ñu yilif loola, ku yilif lu bari, mën naa ne jóge ci lan saada gi firi ab sang. Mu teg ca: alaa ya rasulallahi warfa shikaayati ilayka wa xaali ma tara al abda suwida. Mu ne: alaa ya rasulallahi, yow sang bi nga xamante si ne yaay ndawal Yàlla li, yow yonent bi rek, warfa shikaayati, Yàlla nga yëkkati samay jàmbat, ilayka, ci yow. Waaw, sama soxla yi ma am ba tax ma ñëw ci yow di la ko diis, Yàlla ma ko yëkkatil ci gàttal, Yàlla ma ko fajal. Mu ne wa xaali, sama xaal nag man Baay Ñas, maa tara Abdu, mooy li nga gisee jaam bi rek. Waaw, li nga gis ci man daal moom lay lan tawat. Kon nag jërul lan ma di ci jaar su wida. Waaw, kon nag Yàlla na nga ko lan yilifloo. Waaw, su wida mooy koo xamante si ne def nga ko ab sang mu yilif lu bari. Nee na kon ab jaam ak nii taxaw sa kanam, indaale fi leen ay tawat yu dul jeex, indaale fi ay soxla yu dul jeex. Mboolem soxla yi nag mooy étape bi ma gisee nii rek. Kon nag Yàlla moom fajal sama soxla yépp te nga def ma la ma doon sang. Mu teg ci ne: fa xaaji wa xaajul muslimina axaltuhu alayka fa tibta nafsa xurran musarmada. Baay Ñas nee na fa xaaji, sama mboolem soxla man Baay Ñas, wa xaajul muslimina, ak soxla jullit ñépp, axaltuhu, soppi naa ko, alayka, andi la ko. Waaw, jëmale naa ko ci yow. Kon nag Yàlla na ñu ko fajal. Fa tibta nafsa, yow mi nga xam ne yaa tey bakkan, yaa sell bakkan, xurran, di ab gor goo xam ne di gor soo xamante si ne musarmadan, ku sax dàkk ci ak gor lay doon. Waaw, nee na samay soxla ak mboolem soxla jullit yépp andil naa la ko, teg ko sa kanam, di ci sàkku lan sa ndimbal pour nga lan fajal ñu ko. Waaw, kon nag Yàlla na ñu ko fajal, yow mi nga xam ne yaa gën a sell bakkan, yaa gën a leen tey bakkan mboolem mbindeef yi, comme nañ ko gisee woon fële. Jasa yuqabbiluhu yabki yaqulu lahu qad tibta ya badru fi xaalayka wa sadami. Waaw, mu teg ci xurran, ngay gor goo xamante si ne musarmadan, ku sax dàkk ci ak gor lay doon. Waaw, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi teg ca: zamani talqul wajhi gayru mukaddarin aruuxu wa axdu daiman lan ukammada. Bàyyi ne zamani, sama diiru jamono lépp moom daa ñes, talqul wajhi, dama nekk ku fecc ku kanam, waaw, koo xam ne dara dérangé wu ko, gayru mukaddarin, nekkuma kun ay ku naxal ay mbiram. Waaw, koo xam ne daal dafa bëri lu mu génnewu. Bàyyi ne man du ma kooku. Aruuxu, damay xëy, wa axdu di aruuxu lan damay lan gontu, wa axdu di xëy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa iman, tout le temps, lan ukammada, te kenn du ma naqaral ci dara. Waaw, nee na man sama diiru jamono dama nekk koo xam ne ku fecc ku kanam la, waaye koo xam ne tamit kenn du ko déranger ci dara, waaye koo xam ne day xëy di gontu ca la bëgg te kenn du ko ca naqaral. Mu ne ugaadi subuha inda afdali mursalin wa man bi rasulillahi lam yaxsha jalmada. Mu ne ugaadi, damay xëy, asubuha, di ndékki, wala nga ne ugaadi subuha, damay xëyee, inda afdali mursalin, ci sang bi nga xamante ne moom mooy lan gën a tedd, moom moo gën a tedd, moom moo gën a kawe Ci ñi Yàlla yónni ñëpp. Waaw, ndaxte waxoon naa ko ca kanam, ma ne la Yàlla dafa yónni lan 313 ay yonent, waaye mu tànn ci yonent yooyu ñu def examen, 25 génn, mu tudd leen ci Alquran. 25 yooyu defaat examen, cinq génn, mu tudd leen noonu ulul azmi. Cinq yooyu defaat examen, kenn génn, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu war a Muhammad Busayri doon ko wax naan ko: fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yudhirna anwaaraha linnaasi fi zulami. Waaw, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mel ci morom yonent yi dafa mel ne ni jant mel ci biddiw. Biddiw am na ak leer bu ko ñëpp nangul, goo xam ne mënees na jaa lan leer loo, waaye nag naa moytu jant ñëw de, bu ko jant jegee rek ak leeram daal di dàqu. Waaw, mooy nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mel ne jant bu nekk ci kanamu biddiw. Moo tax Sëñ Tuubaa doon na ko wax moom itam ne ko: aw annahu indahum fi ma yara basarun bahrun xawaalayhi abaarun wa anhaaru. Sëñ Tuubaa nee na exemple bi ma la jox bi gën a jege pour nga xam ni daraja yonent bi mel ci yeneen yonent yi, dafa mel ne géej goo xamante si ne dem nga ba àgg ca moom, gis ay dex, gis la ak ay, gis ay teen ak ay dex wër ko. Ni géej ga di ëppee dex ya ak teen ya, noonu la daraja yonent bi ëppee lan bépp daraja ak ku mën a doon. Waxaat na ko feneen ne: fala taqiisu bna abdillahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Waaye ba tey loolu mooy benn maanaa bi. Bàyyi teg ci waman bi rasulillahi, képp koo xamante si ne jàpp na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi kaak sa bopp, mu ne kooko de lam yaxsha du ragal jalmadan ay doj. Waaw, bu neexee nga firee ko jalmadan ay musiba. Képp ku jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooko na xam ne moom mucc na, te du gis lu muy ragal, te du ragal dara sax. Bàyyi teg ci bayit bi, te mooy bi ñuy daaneele, mu ne: tawalla rasulullahi amri fa lam yazal yusaaciduni dahri fa sirtu mumajjada. Mu ne tawalla féete woona amri samay mbir. Kan moo ko féete woo? Xanaa rasulullahi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi féete woon na samay mbir bu yàgg. Waaw, lépp lu mu bëgg rek mu taxaw ca. Mu ne fa lam yazal, te moom mësul dañ, yusaaciduni di ma dimbali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dahri sama diiru jamono lépp yonent bi mësul dañ di ma dimbali. Fa ci ndimbal loola nag ak féetewoo googu mu féetewoo sama mbir, surtout ci laa mujj lan mu majjadan di ku tedd, waaye di ku teddal. Waaw, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ci lépp lu mu bind, waaye moom mooy ki nga xam ne ku Yàlla bind moom moo tax ku mu féetewoo seen mbir kooka di nga tedd. Waaw, te moom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo féetewoo sama mbir sama diiru jamono lépp, waaye yonent bi mosul dañ di ma dimbali, di taxaw ci sama ay mbir. Ci loolu nag mu ma defal ci laa mujje doon koo xam ne ku tedd la, waaye tamit ku teddal la. Waaw, kon Yàlla ngi Yàlla defal ñun ñëpp. Mu mel ne kon am nañ 11 bayit ñu war a taxawani foofa. Waaw, kon daal ñi nga xam ne mooy seeni mag, wax naa ko, waxati naa ko, te mooy seen waxtu ak seen temps lépp dañ ko jël jox ko Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amuñu temps bu ñu sànk. Ñun nag bu ñu Yàlla may xéewalu ñu ñëw xam leen Yàlla defal te nangul leen ko, sant war na. Ndax bëri na fa ay nit ñoo xam ne ñëw nañ, waaye ñëwee woon dara loolu lan di leen diingat ak di leen sànni ay xeer, wax ne te lu yàqu ci diina ji ñoo ko fi yàq, fekk ñoom dañoo xamul li xew. Waaye ku xamoon dëgg-dëgg waroo def dara loolu lan di leen ñaanal, ndax ñun amuñu seen fay. Waaw, tey jii lu ñu xam ginnaaw Yàlla lañ leen ko sant ñoom, ndaxte seenu maandu ak seenu ragal Yàlla ak seenu lan xamoon mbir yi ñëw ci ginnaaw ba tax lan ñuy teewoon di bind lu bëree bëree bëri pour bàyyi ko fi, pour ñu ñëwaat seen ginnaaw mën caa jariñu. Kon lii lépp tey bu amee ban mën a tim seen mbind, war nañ leen ko sant ñoom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nag ñun amuñu lu leen ëpp, te ku am leneen jëlal dem ak moom te bàyyi ñu ak ñoom. Waaw, ñun ñoom lañ am, ñoom la ñuy tiitaroo. Waaw, kon daal mi ngi noonu, ñu taxawani foofu ba beneen yoon insha Allah. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah.
Walhamdu awwalu da'waana wa axiruha, walhamdu lillahi min xiinin ila xiini. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.